Doon jàng jullik timis, jàng nañu ko, ñu dem ci gaxe. Wa amal isaau daal julli gaxe. Al axiratu gadaaji mujj. Wa hiya moom al atamatu moo tudd salaatul atama. Was mu ne saa turu saa axassu moo gën a xaasu biha ci moom. Waaw laate moo gën a xëy. Tuddee ko salaatu isaa nag moo gën ndax muy turam. Wax dëgg Yàlla atama turu waxtu wiñ koo def la. Boo demee bay ko tudd nag jox ko turu boppam. Moo gën jox ko turu leneen. Fa yajharu dana mu biral. Fil uulayayni ci ñaar rakkam yu njëkk. Bi ummil qur'aani fatiha. Wa suratin ak saar fi kulli rakaatin ci bépp rak. Ñaar rakkam yu njëkk yi rakk bu nekk danga ciy jàng fatiha ak saar. Te la nga ciy jàng danga koy biral. Wa qiraatuha ay jàngam at walu moo gën a gudd. Qalilan lu néew. Min qiraatil asri ci jàngi takkusaan. Moom nag njàngam du gàtt comme njàngi takkusaan ak timis. Waaye du guddi nag comme jàngi suba ak tisibaar. Yaa ngi jàng ci digg mu fassal. Mooy li ko dalee Abasa ba nga jeexal wa layli. Foofu jàng rek jàng ci digg mu fassal. Wa qiraatuha jàngam atwal moo gën a gudd. Qalilan lu néew min qiraatil asri ci jàngi takkusaan. Wa dana mu jàng fil axiratayni ci ñaar rakkam yu mujj. Bi ummil qur'ani fatiha. Fi kulli rakaatin ci bépp rakk. Sirran ci yeelu. Ñaar rakkam yu mujj yi njàngam yeelu lay do. Rakk bu nekk fatiha rek nga ciy jàng. Doo ci teg leneen. Summa yafalu topp mu def. Fi sairiha ci ndesiti gaxe. Kama taqaddama niki mu jiitoo woon. Minal wasfi ci mellal. Li des ci gaxe nag. Nang ko xamee ci yeneen julli yi la. Diggante taaya ak rukon ak sujjóot ak taxawaay ak yooyu yëpp daal. Nang ko xamee woon ci yeneen julli yi. Noonu rek lay demee ci gaxe. Wa yukrahu def na sib annawmu nelaw qablaha ci njëkk gaxe. Jullee goo gaxe tëdd de nelaw. Donte wakiil nga ku la xee. Dañ koo sib. Ndax sabab la ci yéexee gaxe ba muxtaar mi rëcc la. Wal hadiisu ak waxtaan baadaha ci gannaaw gaxe. Li xëyri daruratin ci lu dul lor. Wala julli gaxe ba àggal. De waxtaan te du lu ko jar ngay waxtaane. Loolu itam dañ koo sib. Ndax itam nag guddee tëdd. Biddanti rek lay jur. Biddanti nag mooy waral yéexee suba. Ba waxtum jeex. Ngu baax a baax. Kon nga nelaw ci waxtu nelaw. Waxtu wi la borom sariya bi soxla. Nga jóg muy gën. Gis nga bu baax a baax. Jamonoy fajar ak jamonoy tàkkusaan du waxtu yi nelaw, waxtu yi baaxuta nelaw, baaxuta nelaw. Dañoo wax ne warsak ñaar la. Warsagu hissu ak warsagu maana. Warsagu hissu mooy lu jëm ci wàllu xam-xam. Warsagu maana mooy lu jëm ci xam. Gis nga bu baax a baax. Su ko defee nag ñaari warsak yooyu, benn bi ñu ngi koy séddale jamonoy xaru fajar. Benn bi ñu ngi koy séddale jamonoy takkusaan. Warsagu hissu moom la ñoo séddale jamonoy xaru fajar. Fajar buy xar, kii séddale warsak, ku mu fekk muy nelaw, da koy romb. Da koy romb, dégg nga, da koy romb. Dina ko baax a baax. Nit buy nelaw gannaaw takkusaan, lu ko mën a jot ci xelam, jarul muy yedd kenn moo ko def. Su fekkee yow daanoo tiit, bëgg de tiit, ah, soo boo ngay nelaw gannaaw takkusaan. Su fekkee yow daanoo fàtte, ah, bëgg de fàtte, ah, bu yeboo ngay nelaw gannaaw takkusaan. Su fekkee xam da lay yomboon, nga bëgg mu jafe la, ah, bu yeboo ngay nelaw waxtu takkusaan. Moom daal mu ngi noonu rek, du waxtu nelaw. Xam nga li ma la wax? Su fekkee daanoo tiit te bëgg de tiit, a dem nelaw ci waxtu woowu. Su fekkee daanoo fàtte, ah, te bëgg di fàtte, a dem nelaw ci waxtu woowu rek. Su fekkee ne yow xam da la yomboon, nga bëgg mu jafe la, dem nelaw ci waxtu woowu du waxtu nelaw, du waxtu nelaw. Dinañ ko baax a baax. Nelaw jëmm ju wér gi yaram nekk rek dana ko def, ndax wér moo ko soxla. Gis nga bu baax a baax. Su ko defee nit ñi nag ñàkk a bokk waxtu yu ñoo nelaw Moom lañ gën a def ci ëppante nelaw. Dégg nga baax a baax. Xam na koo xam ne am na fullay waxtu nelaw bu jotee, dafay dem nelaw yi. Waxtu wi mu war da nelaw, mu mën a am sagoom nekk ca lam war a nekk. Xam na koo xam ne amul fulla jooju. Waxtu wi mu war a nelaw bu jotee, dafa nekk ci lu am njëriñ, ci lu amul njëriñ. Te lay nekk nekk waxtu wi waroon ne ci lu am njëriñ, muy ko nelaw. Loolu moo ëpp ci nit ñi. A ñàkk a bokkale waxtu yi ñuy nelaw moo gën a bëri ëppante nelaw. Waaw, ndax jëmm da koo soxla. Jëmm bis bu set lim soxla ci nelaw dëgg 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 mën na 8 waxtu. Waaw, 24 heures bi boo ko xaajee ñetti xaaj, xaaj bu nekk nekk 8 waxtu, jëmm moo soxla sulus bi. Jëmm lim ci soxla ci nelaw toll na noonu. Loolu moo tax nit bu du sàmm wér gi yaramam di sàgganee nelaw, waaye nay nelaw waxtu wi mu war a nelaw, waxtu wi mu warta nelaw mu nekk ko ca lam war a nekk. Waaw, waxtu wi nga war a liggéey nga de ko nelaw, waxtu wi nga war a jàng nga de ko nelaw, ndax nelaw la woon waxtu wa nga war a nelaw, kooku tardel temps la. Loolu kenn du ko def, kenn du ko def. Ñëwoon na fi genn gan, mu ne góor gi kan, gan guñ daa wax kan, mu daan wax hikka, xam na murid la woon. Mu ne Sëñ Tuubaa fa am ku ko laajoon ne ko ana na may def bay teel a xeew? Mu ne ko del teel a tëdd. Mu ne ko del teel a tëdd. Waaw, xam nga nit piir la, xam ne nit dafa war di nelaw, xam ne nit dafa war di nelaw. Waaw, moom nit piir la. Kii laaj moom bu dul nit xamul ni mu war a laajee. Kii ñuy laaj moom nit piir la, xam ne nit dafa war a nelaw. Soo ko bëggee da ngay teel a tëdd. Ñu ne ko waaw. Wal hadiisu ak waxtaan baada ci gannaaw gaye li xeyri daruratin ci lu dul lor. Wal qiraatu jàng allati jàng yoo xam ne yu sirru dana mu yeelu biha ci moom fi salaati ci julli. Kulluha léppam. Hiya moom bi tahriki lisaan nekk na ci yëngat lammiñ. Bi takallumi ànd ak wax bil qur'aani ci alquran. Jàng yeelu buñ ko waxee, duñ doyloo xel mi jàpp baat yi. Fokk si rek làmmiñ day tudd baat. Seen baax a baax. Tiim alquran de settantal xel mi di jàpp sa baat, sa xel mi di jàpp baat yi te tuddoo ko. Bu dee façon jàngin itam du jànginu jaam, mu la ñoo sam-sama. Mu la ñoo sam-sama. Xëy na mën naa doo jànginu kuy sàkku xam-xam de, waaye man da doo jànginu nag kuy jaamu Yàlla moom. Mën naa doo jànginu kuy sàkku xam-xam de, waaye man da doo jànginu kuy jaamu Yàlla nag. Mooy sam-sama, dégg nga. Dafa am jàngin boo xam ne day tey, ànd ak settantal maanaam yi bu baax a baax a baax. Moom la ñoo tuddee tartiil. Xam nañu ne moo gën ci xeeti jàngin yi. Ndeg war a tilil qur'ana tartiila. Xam jàngin woo xam ne dafay gaaw, du yéex comme tartiil, waaye nag du ànd ak benn yàq baat nag. Dañ sàmm anteeg nañ war a jàngee, te dañ koy gaawal. Jàngin woo mooy hadru. Alonke daal raa, noonu lañ koy hadru. Hadru tartiil lu ci gën dëgg-dëgg? Ñenn ñi dañ ne tartiil moo gën, dégg war a tilil qur'ana tartiila. Ñenn ñi ne hadru moo gën, ndax yéen nag gannaaw booy jàng xaraf boo romb da nga am 10 yiw. Jàng mi kay nu mu gën a gaawee rek yiw yi gën a bari, kon hadru moo ëpp tiyaab. Am nañu loolu la ñu gis rek, loolu la ñu gis. Mu am jàngin boo xam ne dafa nekk ci digg bi, gaawul comme hadru mais yéexul comme tartiil. Moom la ñuy tuddee tadbiir, façon jàngin la. Gis nga bu baax a baax. Yooyu man dama ko gis ci téere yi rek, waaye nag jàng ko ante maag moom mënuma ko. Gis nga bu baax a baax. Gis nga bu baax a baax. Waaye ñaare may déglu rajo de seetlu jàngin yu wuute yi rek, danga xam ne kii dafa am yoonu waaw, kii am yoonu waaw rek. Waaye dafa am yoo xam ne boo ko jàngee, boo ko gisee ci téere mel ni xam nga ko mën koy wax, te tàggatoo ci doo ko mën a def, doo ko mën a def. Gis nga bu baax. Tadbiir, dégg nga. Moo am beneen jàngin we tahqiq. Tahqiq moom tartiil benn la. Ñenn ñi ne moom nag da nga teeylu njàng mi, waaye nag pour na nga rafetal tuddinu baat yi rek la, waaye mën naa bañ a ànd ak settantal maana nag. Kon tahqiq la, du tartiil. Mu de samsama mooy qiraatun bil qalbi. Mooy samsama, dégg nga. Waaw, mën na doon jànginu kuy sàkku xam-xam, waaye mënul doon jànginu nag kuy jàng.
Jàng alquran juróomi yoon yooyu de la am. Tartiil, hadru, tadwir, tahqiq, samsama, juróomi yoon yëpp la am. Ak koo mën a dégg muy jàng alquran ci àddina bi, gannaaw li ma def teg na ko ci yoon rek, duy génn yoon yooyu. Du ko dee génn dëgg dëgg. Gis nga bu baax a baax. Dégg nga bu baax. Gis nga ko bu baax a baax. Mu mel ni kii jàng waqfu yooyu nga gis muy taxaw taxawlu yooyu muy def. Dafa am barab boo xam ne wax moo ca daanoo. Foofu booy jàng alxuraan baax si ci fokk si nga taxaw. Mu ne al waqfu lazim wala al waqfu taam. Da nga gis foo xam ne wax bi. Dégg nga wax mooy al waqfu lazim, dégg al waqf, dégg nga. Su fekkee ne dafa jeex ci maanaa ci baat nag, moom la ñuy tuddee waqfun hasan. Léeg-léeg itam nga gis waqfu boo xam ne buñ seetee ci wàllu maana, mel na ka ni jeex na de. Waaye ci wàllu baat nag mën nañu ànd. Mooy al waqful kaafi. Boo seetloo am téere alquran yoo xam da nga dem ci bar waqfu ñu bind fi haa, dem ci bar waqfu ñu bind miim, dem bar waqfu ñu bind kaaf. Dañoo leeral anwaa bi ban façon waqfu la, loolu la ñuy wane. Gis nga bu baax a baax. Ak waqful qabiih wala waqful ittiraari. Mooy da ngaa dem a dem ba sa point jeex, mënatu la wéy. Il faut nga taxaw. Su boobaa nag booy defaraat, da ngay dalee ci gannaaw. Xam nga léegi nga déglu rajo dem dem ba ca kanam jàngkat bi taxaw. Buy defar dalee ci baat bu xamee romboon na ko. Li koy def mooy fi mu taxaw nii mu du taxawu kaayam, mais fu mu am moo jeex. Mënatul ñàkk a dem, mënatul dem mu taxaw. Su boobaa nag bu bëgg a jógaat, dafay dalee ci gannaaw, ndax lii jokko li mu war a jokkaloo. Dégg nga? Wa yaqiful mutarru fil qabihi wal badu min qablu ala sahihi. Wa yaqiful mutarru fil qabihi wal badu min qablu ala sahihi. Bu baax. Zahabul bi boo demee lu bari ci muqaddima bi jàngale na ko ci affaire jàng alquran, affaire yi waqf bu bari nu ci jàngale lool. Dégg bu baax a baax. Waaye nga xam ne nag sam-sama toog nii de settantal rek, kooku moom xanaa njànginu kuy sàkku xam-xam la, waaye mënul njàngam jaamu. Buñ ne yeelu itam fokk si sa baat, sa làmmiñ dana jaar ci baat yi. Wal qiraatu jàng allati jàng yoo xam ne yu sirru dana mu yeelu biha ci moom fi salaati ci julli. Kulluha léppam hiya moom. Bi tahriki lisaan nekk na ci yëngat làmmiñ. Bi takallumi ànd ak wa bil qur'aani ci alquran. Wa amal jahru daal biral nag. Fa yusmia mooy mu déggal nafsahu boppam. Wa man ak ki nga xam ne lii dana ko méng. In kaana bu nekkee wax dafa de moom dong buy ñàngam biral nag. Il faut sa baat dana jóg loo ko déggee. Ak ku dend ak yow na dégg li muy wax. Wal maratu jigéen duna rajuli xees na góor. Fil jahri ci jàngi biral. Barabi biral nag buñ koy wax góor moo ko moom. Waaye jigéen moom bokkul ci biral. Yeelu mu war a doon biram. Ndax lan baatam awra la. Te kuy jul dafa war a suturaal awra. Waye moom jigéen fi hayati salaati ci melo julli. Misloo kem góor la. Fi góor di rukkooye foofu la jigéen di rukkooye. Fi góor di sujoote foofu la jigéen di sujoote. Fi góor di tooge foofu la jigéen di tooge. Lépp rek fi ko góor di defee ci julli, foofu la ko jigéen di defee. Xayra annaha dara nag moom jigéen. Tan dammu dana mu booloo. Dëgg la góor dañ ko sopp, dañ ko sant hubbeeku léeg-léeg ci yenn mbiri julli, comme bu rukkooyee ak bu sujjootee hubbeeku boobu ñuy ko sant. Loolu góor moom moo ko moom, jigéen moom mënu ko, moomu ko. Jigéen boole ay cëram lañ ko sant. Wala tabruju du mu hubbi faxidayha ñaari luppam, taxaw di sorihantel ay tànkam, wala sujjoot di sorihantel ay tànkam, loolu waru koo def. Wala hadu dayha du càggeen ñaari përëgam, wala sujjoot di hubbeeku, loolu waru koo def. Wate ko dana mu nekk moom jigéen, mun dammatan de aji tapp mooy de aji booloo, mun sawiyatan de aji jàpp mooy de aji booloo, fi julusiha ci jataayam, wa sujudiha ak sujoodam, wa amriha ak mbiram jullim, wa amri salatiha, wa amriha ak mbiram jullim, kullihi léppam. Jigéen daan ala kulli haal fu mën a toll ci julli, boole ay cëram lañ ko sant, ndax bindareem loolu la gën a nangu moo tax. Ma ne bindareem loolu la gën a nangu, dégg nga? Walaysa zakaru kal unsa, Góor ak jigéen dafa bari yu leen wuutale. Bindareem nag loolu la gën a nangu. Waaw. Su ma yusalli, topp mu julli. Ak safa safa. Wal witra ak witar. Su jullee gaxe ba àggal nag, lam caa teg mooy safa ak witar. Jahran ci biral. Yooyu nag bu leen di julli da leen di biral. Wa kadalika naka noonu yustahabbu def na sopp. Fi nawafilil layli ci naafilay guddi yi. Al ijhaaru biral. Naafila guddi biral lañ ci sopp. Budul safa ak witar itam. Wa def na sopp. Fi nawafilin nahaari ci naafilay bëccëg yi. Al israaru yeelu. Naafila bëccëg comme salaatu duha ak yi ko demee. Yeelu lañ ci bëgg. Léegi nag bu ñu waxee naafila guddi waxuñ rawaatib yi. Comme lu mel ni yaa ngi julli si gaxe. Kem rakk yi ngay def bala ngaa julli gaxe. Wala julli nga timis kem rakk yi nga caa teg noona. Yooyu mën nga ko jàngee biral. Suñ mën ko jàngee yeelu. Suñ waxee naafila bëccëg yeelu lañ ci tànn. Waxuñ naafila gu xam dafa ànd ak xutba. Comme julli ñaan ndox. Wala julli ngeen donte naafila la bëccëg la. Kenn du ko yeelu. Ndax xutba moog biral ñoo ànd. Bépp julli gu ànd ak xutba rek kenn du ko yeelu. Wayen jahaara bu biralee fi tana fin nahaari ci bëccëg, fi tanafuli yi ci naafilaam, fa dalika loolu waasi'un aji dagan la. Su fekkee yow da ngay julli bëccëg naafila nga biral ko, kon itam dagan na. Waa aqallu safe gën ci ay néewi safa rakataani ñaar rakk la. Bépp naafila buy am gannaaw gaye ñu ngi ko jullee ñaar rakk yoo am sëlmal, manees na ko tudde ab safon, ndax safon mooy lim bu toolul. Li gën a tuuti nag ci safa mooy ñaar rakk yi ñuy wax safa ñun. Wa yustahabbu def na sopp ay yaqraa ba mu jàngat fil ula ci rakkam badaa ji njëkk bi ummil qur'ani fatiha wa sabbih isma rabbika al-a'la. Su ko defee safa mii nag rakk bu njëkk bi fatiha nga ciy jàng ak sabbih isma rabbika al-a'la, loolu lañ sopp. Wa dana mu jàng fi saniyati ci rakk badaa ji ñaareel bi ummil qur'ani fatiha wa qul ya ayyuhal kafirun. Rakk bu ñaareel bi nga jàng qul ya ayyuhal kafirun ba'dal fatihati. Wa yatashahhad dana mu taaya, wa yusallimu te dana mu salmal, nga taaya salmal. Summa yusalli topp mu julli al witra witar rak'atan mbir moom muy benn rakk. Yaqra'u dana mu jàng fiiha ci rakk boobu bi ummil qur'ani fatiha wa qul huwa allahu ahad wal mu'awwidatayn. Kon ñu jàng loolu. Su paree witar moom ngay julli, moom nag benn rakk rek lay do. Da ngay jàng fatiha, nga jàng lixlaas, jàng falaqi, jàng naasi. Noonu lañ koy julli. Saada bu dollee minal asfaahi ci safa, jaala na mu def axira dalika mujjëg loolu te mooy naafila yooyu al witru al witra muy witar. Su fekkee yow da nga julli gaye, sa naafila guddi nga bëgg ko yaatal bañ ko yemale ci ñaar rakkay safa, da ngay julli li nga bëgg a julli yépp nga mujjee witar. Ij'alu axira salatikum min al-layli witran, loolu lañ jàng. Waaw, wayin saada bu dollee minal asfaahi ci safa, jaala na mu def axira dalika mujjeg naafila yooyu al witra muy witar. Julli nga gaye daal sa naafila guddi bëgg nga ko yaatal, da ngay def li nga bëgg a naafila ba pare nga mujje julli witar. Wa kaana nekkoon na rasulullahi la ñuy wax, duñu wax rasulallah yàq la rek. Wa kaana nekkoon na rasulullahi yonent bi yàlla bi, dañ ko defee kii rasulallah, rasulullahi la ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam. Yusalli daan julli mina layli ci guddi isnatay asrata 20 rak'atan ci rakk, suma yuutir topp mu witare bi wahidatin ci benn rakk. Mooy yonent bi naafila guddim 13 rakk la daan dox. 10 rakk yi ñooy doon naafila ak safa ak witar bi, muy 13 rakk, loolu la daan def. Wa qiila waxees na ne asra rakaatin 10 rakk la daan julli, summa yuutiru topp mu witare bi wahidatin benn rakk. Ñenn ñe déedéet, naafilam ci guddi 11 rakk la daan dox, 8 moom la ak safa beeg witar bi muy 11 rakk.
Su ko defee ki wax ne naafila ak yonent bi 13 rakka la, ak ki wax ne naafila ak yonent bi 11 rakka la, ñoo bokk kuñ jëlee. Ñoom ñëpp ci Sayyidatuna Aysa lañ jëlee. Hadis nag su fekkee kenn nit moo ko solo te mel ni ñaari wax moo ca nekk, moom la ñoo tuddee alhadisul muttarib, mën nay waral do dowaat sukkandikuwaay. Waaye bii nag doonte loolu am na ci, du ko tee doon sukkandikukaay, ndax nit mën na waral, nit mën nay xam li ko waral. Yonent bi dafa tëqoo woon fu mu jàppee rek, gannaaw waxtu wu dagana naafila la, balay toog dana julli ñaar rakk. Loolu mooy lu mu tëqoo woon. Su fekkee nag mos na tuuti nelaw, jóg bëgg a jëm ci julli guddi, jàpp ba àggal, def ñaar rakk, ñaar rakk yi soxna si bu gisee ne njàppalee tax boolewu ko ci naafila guddi gi, la des bu ko compté muy naafila guddi gi, day wax ne 11 rakka la, ndax li muy julli doom 13 rakka. Su fekkee dafa am bis nag muy wane li nga xam ne daanu ko romb, boole xaale ci ñaar rakk yi jokkaloo njàpp li, mën na naan 13 rakka la. Loolu moo tax teewul muy sukkandiku kaay, dégg nga? Seetlu nga bu baax, noonu de la demee. Wa qiila waxees na ne asara rakaatin summa yuutir topp mu witare bi waahidatin benn rak. Wa afdalu layli gën ci guddi, axiruhu mooy mujjam fil qiyaami ci naafila. Mu ne naafila guddi fa mu gënee mooy bu guddi soree, xam ne koo xaaj ñetti xaaj, ñaari dem na, benn moo def fi xaru fajar. Ñu ne foofu buñ fa àggee, borom bi day wàcc ci asamaan si gën a jege, mooy yërmande Yàlla mooy wàcc ci asamaan si gën a jege. De wax ne ana ku may xoo ma xëyu ko, ana ku may jéggalu ma jéggal ko, ana ku may laaj ma jox ko. Ne loolu la wax ne man yad'uuni fa astajiba lahu, wa man yastaghfiruni fa aghfira lahu, wa man yasaluni fa u'tiyahu. Ñu ne guddi gu jot, suñ demee ba nga xam ne guddi ko xaaj ñetti xaaj, ñaar yi dem nañ, benn moo tax diggante ak xaru fajar. Loolu la borom bii wax, fi ba fajar di xaree. Su ko defee foofu le nag nga defi naafila moo gën a gën. Wal mustaghfirina bil ashaar, ñiy jéggalu njël. Jéggalu mën naa do ngay ñaan njéggal, mën naa do nga nekk ci luy jur njéggalal Yàlla. Lépp jéggalu la. Waaw, nga ne allahumma ighfir li jéggalu la, waaye nekk ci luy jur njéggalal Yàlla itam jéggalu la nag. Waaw waaw. Wal mustaghfirina bil ashaar, mooy wax ñi nga xam ne ñoom lañ xarul àjjana. Wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Gis nga bu baax, waaw. Wa afdalu layli gën ci guddi, axiruhu mooy mujjam fil qiyaami ci naafila. Fa man axara ku yéexee na mu tanaffulahu naafilam wa witrahu ak witaram ila axirihi ba ci mujj guddi, fa dalika loolu afdal moo gën. Yow su fekkee da ngaa julli gaye say naafilay guddi, nga muñ ba guddi gi sori, nga door koy def, door a def safa witar, noonu la gëne. Illa man ndare ku xam ne alxaalibu aji not alayhi ci moom, allah yantabiha mooy bu den muy xeewu, kooku fal yuqaddim na mu jiital witrahu witaram, maa ma ànd ak li nga xam ne yurid dana mu ko namm minan nawaafili ci naafila awala layl ci njëlbéenal guddi. Su fekkee ne yow lii sa aada mooy boo tëddee bala ngay xeewu, fajar dafay xar jóg julli ji moo ci war a topp. Kon boo jullee gaye, loo xeme ma naafila man nga koy def. Soo paree nga def safa witar bala ngay tëdd. Moo tax illa man dara ku xam ne alxaalibu aji not alayhi ci moom, allah yantabiha mooy bu den muy xeewu, kooku fal yuqaddim na mu jiital witrahu witaram, maa ma ànd ak li nga xam ne yurid dana mu ko namm mina nawafili ci naafila awala layl ci njëlbéenal guddi. Jamono biñ koy jàng, sëriñ bi daf ñu waxoon mu ne Seydina Babakar moom bu julli haan gaye ba àggal rek, dafay naafila li mu bëgg a naafila, def witaram. Mu ne ndax guddi gi Yàlla xam lim cee dogal. Kon jamonoom la am, jamono bii ci lay naafila li mu bëgg a naafila. Te lu baax a baax. Seydina Omar moom bu daan naafila, moom cet guddi lay naafila. Mu ne moom bu deewul dana jóg.
Maanaam dogu ne dana jóg, comme dogu ne dana jóg rek, mu ngi ci yaakaar ndimbalu Yàlla, kon mu ngi dàkk fu mu gënee rek. Waaw, mu ne dogu ne dana jóg, comme dogu ne dana jóg nag, mu ngi ci yaakaar ndimbalu Yàlla, mu ngi dàkk fu mu gënee rek. Gis nga bu baax a baax. Xam ku nekk gisinam la am, gisin yëpp baax na. Su ma yin saa topp bu ko soobee, ida stayqada bu xeexoo, fi axirihi ci mujj guddi, tanafala mu naafila masa lu mu soob, min ha ci naafila yi, masna masna mbir moom muy ñaar ak ñaar, wala yooyu du waaye nag du baax al witra witar ji. Su fekkee yow da nga baaxoo de jóg cat guddi, tax yow boo jullee gaye da ngay def say nawafil, nga def safa ak witar. Tey nag Yàlla baaxee na la, nga xeewu fekk guddi gi jeexagul, kon loo xeme ma naafila, man nga koy naafila. Loo mën a julli, ñaar rakk yoo am sëlmal nga koy jullee, waaye nag bul witaraat nag. Ndax benn witar, ñaari witar, duñ ko julli ci genn guddi. Wa man xalabathu, ku not na ko, aynaahu ñaari bëtam, xan hisbihi walis dogam, fa lahu dagan na ñaal ko, an yusalliyahu ba mu jullit ko, ma baynahu ca digganteem, wa bayna tuluu'il fajri, ak diggante xaru fajar, wa awwalil isfaar, ak njëlbéenal set. Su fekkee dafa am dog boo baaxoo de ko naafila bi bu set, muy loo xam ne wax dëgg moom boo ko ni surutit, moom miin nga ko, yaa ngi koy def ba sa jëmm miin na ko. Mu am benn bis nelaw gañe la, ba loo rëcc la, nga xeewu fekk fajar xar na. Donte foofu du waxtu naafila, lim doon loo baaxoo woon de def, dafay tax ñi teraangaale ne mën nga koo def. Soo ko defee nga def safa ak witar, nga doog a julli suba. Gannaaw xañ na feeg ba waxtu suba di jeexee. Xam nga ni ma la ko waxee. Yow am na loo baaxoo de ko def ci naafila bi bu set. Tey nag julli nga gaye, nelaw gañe na la, sonnoo koo def. Nelaw yooyu ngëm na la, ngëm na la, nga xeew ba fekk fajar xar. Foofu donte du waxtu naafila, lim de loo baaxoo woon de def, day tax borom sariya bi teraangaale ne mën nga koo dabaatal, mën nga ko def rek, ndax bu la teew bu jërëj. Wa man xalabathu, ku not na ko, aynaahu ñaari bëtam, an hisbihi walis dogam, fa lahu dagan na ñaal ko ay yusalliyahu mu julit ko, maa baynahu ca digganteem, wa bayna tuluu'il fajri, ak diggante xaru fajar, wa awwalil isfaar, ak njëlbéenal set gi, summa yutiru topp mu witar, wa yusalli te mu julli asuba suba. Wala yaqdi du fay al witra witar, man zakarahu ku ko fàttaleku, ba'da an salla ci gannaaw bu mu jullee asuba suba. Yow da ngaa julli gaye fàtte witar, fàtte googu topp na la ba fajar xar, nga julli suba ba sëlmal, sa xel door dañ ne witaru la woon biig, witar googu moom doo ko fay. Su fekkoon da nga koo fàttaleku te soo boogoo ci julli gi, da ngay seet su dee ne lii muxtaaram suba gi mooy fekk ba ñu waxee ne ba set na ràncañ, nit mën na fee julli juróom-ñaar rak. Kon da ngay julli safa, nga julli witar, nga julli ñaar rakkay fajar, nga julli suba. Su fekkee diggante bi nit mënu fi julli juróom-ñaar rak, xanaa juróomi rakk la fi nit mën a julli, da ngay julli safa, nga julli witar, nga julli suba, ñaar rakkay fajar nga bàyyi ko, bu jant bi yëkkate ko, nga fay ko. Su fekkee kem ñetti rakk la fi nit mën a julli, kon da ngay julli benn rakk bu witar, nga julli suba rek, ndax moo fi xaj. Su fekkee ne nag fii ak jant muxtaaram suba di jeex, mooy jant bi fenk, maanaam ba di seet ràññee, kem ñaar rakk la fi nit mën a julli wala kem benn, kon wax dëgg Yàlla witar moom da lay rëcc, da ngay julli suba ki fi xaj rek. Su fekkoon yow da nga fàtte witar, nga dal di kàbbar di julli suba, ci sa biir julli suba ci la sa xel dajee ne witaroo. Su fekkee yow kenn nga, te waxtu waa ngi yaatu, dañoo sopp nga dagg suba gi, nga dabaatal witar, door a julli suba. Su fekkee ne yow dañ la jiite, kon witar gi da lay faat, imam da lay jéng, da ngay ànd ak moom bi salaatin sahiha, witar doo ko man. Soo dee imam na ndax da nga dagg comme boo doon kenn, wala da ngay continuer comme boo doon maamum, foofu la wuutee nekk. Wala yaqdi du fay al witra witar, man zakarahu ku ko fàttaleku, ba daan salla ci gannaaw mu jullee asuba suba. Fayal, fayal, fayal loolu waay. Wa man daxala ku tàbbi na mu al masjida jàkka, ala wudu'in ànd ak njàpp, Fala yajlisu, du mu jékki, hatta yusalliya, bata mu jullee, rak'atayni, ñaar rakk. In kaana, ndegam xam na, waxtun, waxtu, yajuuzu, wow dana dagan, fii, ci moom, arrukuu, julli. Soo duggee ci jàkka, nga ànd ak njàpp, te mu di waxtu wu dagana naafila, bala ngaa jékki, war ngaa julli ñaar rakk. Soo jékkee it nag, mën ngaa jóg def ko. Dañoo bëgg nga def ko bala ngaa jataayu, waaye jataayu du tax mu faat nag. Su fekkee da ngaa dugg ci jàkka, te dut waxtu wu dagana naafila, da nga naan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbaru ba muy ñeenti yoon. Waa la nga doon dabu ci tahiyatul masjid, da nga ko amee ci baat yooyu le. Wa man daxala, ku tàbbi na mu, al masjida, jàkka, ala wudu'in, ànd ak njàpp, fala yajlisu, du mu jékki, hatta yusalliya, bata mu jullee, rak'atayni, ñaar rakk. In kaana, ndegam xam na, waxtun, waxtu, yajuuzu, dana dagan, fii, ci moom, arrukuu, julli. Wa man daxala, ku tàbbi na mu, al masjida, jàkka, walam yarka, te julliwul, al fajra, fajar, ajza'ahu, doy ko, rak'atal fajri, ñaar rakkaay fajar, li dalika, ci tahiyatul masjid. Da ngaa dugg ci jàkka, fekk fajar xar na, waaye jullee goo ñaar rakkaay fajar. Soo jullee ñaar rakkaay fajar rek, dana taxaw taxawaayu naafila gi ñu soxla woon, dana doy. Wa in rakaa, bu jullee, al fajra, fajar, fi baytihi, ci néegam, summa ata, topp mu dikkal, al masjida, jàkka ji, faxtulifa, wuuteef na, fii, ci moom. Su fekkee fajar dafa xar nag, nga war a julli ji ci jàkka ja, sa ñaar rakkaay fajar nga defee ko sa néeg ba àggal, door a dem ca jàkka ja, mu ne wuutee moo ci am. Wa in rakaa, bu jullee, al fajra, fajar, fi baytihi, ci néegam, summa ata, topp mu dikkal, al masjida, jàkka ji, faxtulifa, wuuteef na, fii, ci moom. Fa qiila, waxeef na ne, yarka'u, dana mu julli. Am na ñu ne boo àggee, da ngay julli ñaar rakk bala ngay toog, wa tahiyatul masjidi. Ay, loolu nag moom bokkul ak li gën a dëgër, bokkul ak li gën a dëgër. Wa qiila, waxeef na ne, la yarka'u, du mu julli, wala salaata, ngir deet ak julli, naafilatan, guy naafila, baadal fajri, ci gannaaw xaru fajar, illa rakaatal fajri, dara ñaar rakkaay fajar, ila tuluu'i shamsi, ba ci fenk ak jant bi. Am nañu ne ñaar rakkaay fajar, soo ko jullee sa néeg, boo xoo ci néeg bi dem ci jàkka ja, ne yaa ngi julli suba, soo àggee da ngay toog, ndax foofu ñaar rakkaay fajar rek moo fi julli gu dul farata, kon du waxtu naafila, kon da ngay toog. Wax boobu nag mu gën a doxalal feebalal ko, indi xiila, mooy waxu Ibnul Qasim. Te Ibnul Qasim ku mu wutal ci masab bi, Ibnul Qasim la ñuy topp nag. Wa qiila, waxees na ne, la yarka'u, du mu julli, wala salaata, ngir deet ak julli, naafilatan, guy naafila, baadal fajri, ci gannaaw xaru fajar, ila rakaatal fajri, dara ñaar rakkaay fajar, ila tuluu'i shamsi, ba ci.